Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, ziar leen. Ñu dellusiwaat ak yéen ci ñi bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen ay sarax, mu nekk lu am solo. Mu mel ni fan yi xëy na yenn laaj yi tontuwuñ ko ndax jamono ji xawoon a xat tuuti, waaye nag tey temps am na ngir ñu dellu si incha allahu taala ci question yi. Di ñaan Yàlla suñu boroom eggale ñoo jàmm rek ci gàmm gi, waaye lépp luñ ko ci ñaan rek mu nangu ko ci barke alquranul karim. Defal ñëpp tawfeex, defal leen tawfeex, defal ñu ko ci barke alquranul karim, waaye def jàmm bu baax ci réew mi. Tey nag dinañu ñëw kon ci tabian yi, ci jeexitay bay du ñàkk ñu indi ay yenn sangat yoo xam ne nit ki mën na ko jariñoo incha allahu taala bu soobee Yàlla, rawatina loo xam ne nag dina mën a musal nit ki ci lu mel ni ay wàllu jinne ak saytaane, xeetu rab yi nga xam ne moom moo am te di sonal nit ñi lu baree baree bari. Incha allah du ñàkk ay sangat yoo xam ne mën na ci dimbali nit ki. Ñu ñëw ci jeexitu vidéo bi bu soobee Yàlla suñu borom. Kon bu ko defee nag, ki ñuy njëkk a jël rek mooy Baay Laat, ni mu indee tur bi. Kon bu ko defee tabiam bi suuf lay doon, mu xam ko noonu incha allah. Bu ko defee nag étoile bi nag nekk zoxratu, di ay bisu àjjuma. Sarax bi nag moom nekk dugub ak mboq ak ndem soob na Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala, ñam bi ak sànqal aussi baax na ci saraxam. Bu ko defee nag étoile bi daal mu xam ne dimanche bu soobee Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala 8 heures lay génn, bu demee day dellu ci 3 heures. Altine nag moom incha allah mu xam ne mu ngi génn midi benn yoon boobu lay génn. Talaata mu xam ne 9 heures lay génn, bu demee day dellu 16 heures te mooy 4 heures. Àllarba mën ngaa dellu si une heure benn yoon, mu ngi génn une heure benn yoon boobu lay génn. Alxames 11 heures lay génn, bu demee day dellu si ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala 17 heures. Loolu lu mot a bàyyi xel la. Aljuma nag moom comme moo aaye moo tax 8 heures bu jant bi di fenk lay génn, 7 heures laa bëgg a wax, bu jant bi di fenk lay génn, bu demee day dellu si 14 heures. Samedi mu ngi génn incha allahu taala ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala 11 heures, bu demee kat day dellu si 18 heures. Loolu lu mat a xam la incha allahu taala ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Léegi boo jógee ci baylaat moomu nag, kon ndem soob na Yàlla da ngay daal di ñëw rek ci Adama. Bu ko defee moom Adama Fall mi kat tabian bi mu am dafa nekk naar yu te mooy safara. Étoile bi nag nekk sams, nekk nag ci quatrième position, mu xamee ko noonu. Bu ko defee nag saraxam yi moom na góorgóorlu ci par chiffre 7 ci ay kilo mburu wala par chiffre 9 ci ay kilo mburu, loolu daal baax na ci moom loolu incha allah. Waaye it bu muy gëj di togg laaxu sarax, loolu moom baax na ci moom lool. Bu muy gëj di togg ci laaxu sarax baax na ci lool, baax na ci moom lool. Te it mel na ne cat da koo sonal ak yooyu incha allahu taala, ndem soob na Yàlla na ci góorgóorlu bu baax a baax. Bu ko defee nag étoile am boobu ñu ne mooy Shams, dimanche incha allahu taala 7 heures lay génn, bu demee day dellu ci 14 heures. Altina nag moom incha allah mu ngi génn 11 heures, astafurlah, waaw noonu la kay, mu ngi génn 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Talaata mooy mardi mu ngi génn 8 heures, bu demee dafay dellu ci 3 heures. Àllarba incha allah midi benn yoon boobu lay génn. Alxames kat incha allahu taala ndem soom na Yàlla 9 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu ci 16 heures te mooy 4 heures. Bu ko defee nag aljuma mu ngi génn une heure benn yoon boobu lay génn. Samedi day génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu ci 17 heures.
Incha allahu taala, ndeem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Loolu kon mu bàyyi ko xel incha allah. Boo defee ba dañoo ñëw ci beneen tur, kon ñu indi rek cangat googu nga am ne moom la ñu wax ci lu jëm ci wàllu rab yi. Bu ko defee loolu moom wa samaa wa taariq la, wa ma adraka ma taariq. Loolu moom cangat gu baax la ci wàllu rab ak jinne. Ni muy demee nag mooy danga koy bind wa samaa wa taarix juróom-ñaari yoon yoo xam ne danga koy bind noonu, maanaam da ngay bind wa samaa wa taarix ba mu jeex ba mot juróom-ñaari yoon, nga bindaat ko yeneen ñetti yoon yoo xam ne nag, yeneen ñetti yoon yoo xam ne boo koy bind booba aaya boo jot danga ciy dugal laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bi muminin raufur rahim fa in tawalaw fa qul hasbi allah la ilaha illa wa alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. Ba aaya bi jeex, nga daal di ciy teg ayatul kursi, mooy allahu la ilaha illa huwa alxayyul qayyum. Xëy na saar woo miin la, xawma astafurlah, aaya boo miin la. Léegi noonu ngay def ba amaat yeneen ñetti wasamaay wa taarix yoo xam ne yépp dugal nga ci loolu ba mu jeex. Bu ko defee nag kon léegi fukki wasamaay wa taarix yi noonu moo ngi noonu, juróom-ñaari juróom-ñaari danga ko bind noonu. Yeneen yi ci des nag moom dangaa dugal aaya bu nekk, dangaa am loo ca dugal incha allahu taala, ndem soob na Yàlla. Jéggul, dafa mel dafa xaw a dagg noonu. Bu ko defee loolu lay boole wut nag juróom-ñaari puso yu bees daal di ko ciy def. Bu ko defee daal di wut xasum xay, xëy na dina ko xam, def ko ci. Daal di wut tamit sunguf si ñuy wax xaax coy. Xaax coy sunguf su baax la lool sax ci wàllu faj rab ak yu demee noonu. Ñu bari dañ koy am, da ngay gis sax ñu koy def ci bakkanu ñenn ñi ñuy faj rab ak yu demee noonu. Xaax coy bu ko defee nag mu boole saafara si noonu di ko sangoo ci limu 9 fan incha allahu taala. Noonu lay demee. Bu ko defee rek Yàlla mën na koo dimbali ci wàllu rab yi, mën na ko ci aar bu baax a baax incha allahu taala, ndem som na Yàlla. Weneen yoon wa nag mooy soratu mulki, mooy tabaraka alladi bi yadihi l mulku wa ala kulli shay'in qadir. Moom bu boobaa da koy bind rek juróom ñaari yoon, waaye nag su ko defee mu xam ne daal cin lu bees ci la koy sangoo. Bu ko bindee juróom-ñaari yoon, jël saafara si xoj ko ci cin lu bees incha allahu taala. Bu ko defee mu ñetti paaka yu bees def ko ci, sangoo ko ci limu juróom-ñaari fan. Loola it baax na lool lool sax, Yàlla xam na ko ci wàllu rab ak xeetu jinne ba ci sax moom loolu baax na ci cat. Kon daal xam naa bu ñu yeboo yem foofu rek, comme mel na ni daa tombeek waxtu tisbaaru jot. Góorgóorlu ci Yàlla mën na cee def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim. Xam naa bu guddi jotee rek ñu ñëwaat ci ñeneen ñi incha allah, dem soob na Yàlla. Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim.